De l'ASP du Sénégal, moom lañu dalal ci jotaay bi tey. Ginnaaw bi nga xam te ni nuyu nañ la, ñu ngi lay dalal jàmm ci jotaay bi.
Waaw, macha Allah, maa ngi leen di fay, yéen ñi toog ci plateau bi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen delloo seen jokkal te di leen jox seen wàccuwaay lu baree bari. Macha Allah, di nuyuwaat aussi ASP yi, di leen cant, di leen gërëm ci confiance bi ñu porté ci à ma humble personne rek pour ma leen di teewal saa su ne, nekk seen porte parole daal. Maa ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfati, di nuyu tamit sama borom kër, macha Allah, ak samay mbokk ñëpp.
D'accord, ñu dugg ci waxtaan wi. Fan yii yëpp coow li ne ci làmmiñu sénégalais moo di coowal ASP yi. Gis nañ sax ay fitna jot see am, xiroog ngaayoo, sànnante grenade lacrymogène. Lan moo waral coow li, soxna si?
Waaw, coow li ASP yi moom dañoo am naqar boo xam ne mun dañ koo muñ presque pendant 9 ans, ñu koy sooxaale ci suñu biir xol yi, mu doon lu ñu metti. Tey jii loolu moo dem ba indi frustration, parce que Olof day faral di leen ni boor bu feesee rek day daal di tuuru, te loolu moo dal ASP, ndax dañoo muñ di muñ di muñ di muñ muñ boo xam ne nag dañ leen di dig ñuy dundee yaakaar la, bañ dem ba tollaan un certain nag xol yëpp daal di fees jug, indi frustration bi ci biir ASP yi. Loolu moo waral mouvement d'humeur bi nga xam ne moom lañ nekkee depuis le début de janvier, parce que dooroon nañ fi 72 heures sans ASP. Ba ñu paree 72 heures bi sans ASP, ASP yi commencé di am ay demande d'explication, union bi bind au nom de l'union tontu CUD yi, ñooñu am ay avertissement. Ba ñu paree ñu daal di defar ay communiqué de presse, daal di koy tasaare. Mais ASP dañoo jëloon décision ni bu ñu toogee ba weeru janvier bi dee, ginnaaw Macky Sall yokkaat na ko un an, bu ñu fayee ko waatee 10 000, il faut ñu génn yëngal pour xamal ni waa Sénégal li ñuy fayeku, wax dëgg fa Yàlla, pendant 9 ans mënatul doon lu ñuy.
Te ngeen xam ne amu leen droit yëngal, ni ngeen ne da ngeen di génn yëngal.
Waaw, parce que ñoom d'habitude loolu lañ ñuy far, loolu lañ doon wax, parce que boo seetee sax yéexaay.
Et loolu moo am aussi.
Yéexaay bi sax, boo gisee tey jii ñu yéex a génn sax, loolu lu ñu tënkoon ci la bokk. Amoo leen droit grève, amoo leen droit syndiqué, amoo leen droit politique ak yooyu moo tënkoon ASP yi ci seen article 35 boobu. Mais ASP bañ demee ba toog gëstu, gëstu ga ñu gëstu, toogaat di xoolaat mbir mi, la ñu xam ne mbir mi jaaduwul, tegul ci yoon. Parce que waaw, parce que mënoo nekk engagé volontaire civique ba pare ñuy jël article 35 bi nga xam ne moom moo ëmb homme de loi yi di la ko teg.
Mais nangu woon nga ko bi ngay départ.
Waaw, nangu woon nañ ko, parce que li taxoon ñu nangu ko, dañu ne woon da ngeen di liggéey 2 ans renouvelable une seule fois. Muy 4 ans yoo xam ne boo ko liggéeyee, bu sa liggéey ñoŋee, soit ñoom dañuy xool ci liggéey bi, bu dee ñoŋ na, ñu téye leen, dugal leen fenn. Bu fekkee amuñu satisfaction, ñu bàyyi leen ngeen dem. Ci loolu la ñu signé engagement yi.
D'accord.
Waaw.
Mais dàqul aussi ngeen respecté li nga xam te ne moom moo nekk discipline, parce que yéen ASP yi ay ab corps bu nga xam te ni peut-être fii ak ay weer yu néew am na ab lanc bu nga xam te ni le président Macky Sall lancoon na ko ci yéen. Donc lan moo tax discipline boobu noonu ñuy xaar ci takk der te ngeen di fréquenter takk der yi, defoo leen ko?
Non, discipline ASP yi am nañ ko, parce que marche pacifique la ñu wax. Dañ ne dañuy def marche pacifique, parce que ba ñuy njëkkee dugal marche au nom des ASP, préfet yi dañ ko rejeté. Ñu dem wuti wàllu, ba ñu wutee wàllu, ñu dem wuti wàllu ci waa FRAPP dégage. Bañ demee ñu waxtaan ak ñoom, bañ dem ba jël décision ni dañuy génnaat. Ñoom ci seen bopp, waa FRAPP dégage, ñoom ñoo dugal ay demande d'autorisation pour ñu mën a manifester ci seen tur. Préfet yi daal koy rejeté encore une fois. Léegi bañ dellusiwaatee toogaat ci union bi nag, gars yi ne wax dëgg fa Yàlla mënuñu nekk ay citoyen am lu ñu naqari ba pare ñu ñuy tënk ci loo xam ne ñoom leer na leen, wóor na leen ni teguñu ko ci yoon, ñu toog bëgg koo muñaale, dafay daal di metti. Comme noonu la demee, dañuy braver interdiction yi.
Ngeen braver interdiction.
Waaw, ñu braver interdiction, mais ba ñuy braver interdiction bi.
Ci ko war a yor kaaraange réew mi di braver interdiction.
Waaw, parce que Non, rafetul, rafetluwuñu ko, te ñun it bëgguñu woon sax yegg si fii ak ñoom.
loolu rafetul de.
Mais dañoo bëggoon rek opinion publique yëg li ñuy dund. Dañoo bëggoon monde international xam lan la ñuy dund. Bu ko defee amaana dina am saafara ci suñuy mbir, parce que dige bi moo yàgg. Dige bi moo yàgg. Amaana bu fekkoon lañ ñu digoon dañ ko defoon ca njëlbeen sax, am du ñu yegg si fii ak ñoom.
Mais dige bi juin bii ñu dëgmal, loolu yàggatul aussi.
Mais xam nga Olof Njaay nee na ku rey ku robin nobin rey sa maam, foo seen lu ñuul nga daw.
Mais ngeen
Pendant 4 ans ñu lay dégg, yokk ci 4 ans yi nga njëkk a def muy 8 ans. Te dara sottiwul. Kon buñ la waxaatee ni dinañ def, sa xel du ci dal. Léegi nag moo waraloon ne bu ñu yëngalee, nit ñi bàyyi ñu xel, population bi bàyyi ñu xel, parce que digge yi ñu doon diggee dañ doon wax waaw rek noppi. Amaana daanaka ñu bari yëguñu koon, ñu bari xamuñu ko woon. Léegi cette fois-ci nag àddina bi yëpp yëg nañ ni carrément Macky Sall nee na yokkal naa leen un an, fii ak juin dinañu xool ni ñuy valoriser statut bi. Mais ñun lu ñu jaaxal mooy dañuy dem ci élection législative. Te Sénégal la ñu nekk.
Mën nañ dem ministre de l'Intérieur mi nga xam ne moom lañ jox pour mu saytu suñuy mbir. Moom moo war a saytu fichier électoral bi fii Sénégal. Te dañuy leer ñu wóor ne mën nañ dem ba mois de juin, ministre bi du mën a saytu suñuy bagage.
Du am seen jot.
Du am suñu jot. Léegi bu boobaa ñu indil ñu ne ah, wax dëgg fa Yàlla, diggoon nañ leen ni dinañ leen a valoriser, mais instant yi campagne yi lañ tal, te comme un an lañ leen yokkal, mu ñël leen ñu fa un an, un an yi jeexaat.
Lii ngeen def ni xalaat la rek bu ngeen teg.
Waaw, xalaat la.
Xalaat la rek, waaye amul tegoo leen ko fenn fu leer.
Non, dañoo xalaat ne buñ ko defee amaana bu fekkee.
Waaw, mais amaana googu noonu kay, kuy wax état mu sérieux, lu toll ni le président Macky Sall.
Waaw, léegi
jox instruction ay ministre am, wax lu muy wax, yéen ngeen toog fii di xalaat aussi, est-ce que tamit nekkul ñàkk kilifa aussi tamit nag?
Mais tamit Non, du ñàkk kilifa, du ñàkk kilifa, parce que li ko waral mooy instruction yooyu Macky Sall joxe, yàgg na ko di joxe, yàgg na ko di ko joxe, parce que ba 4 ans yi jeexee dafa yokk titre exceptionnel 2 ans. Ci biir 2 ans dafa ne nañu xool naka lañ ñuy def ak fan lañ ñuy dugal. Kon yàgg na joxe ay instruction, mais ba 2 ans yi jeexee taxul mu sotti. Ñu yokkaat at. Ba ñu yokkee at, ñu ne dañ koy def xool léegi ku ci nekk ASP bu nekk, ñu xool fa nga nekk, ñu jéem la fa xool naka lañ la fay bàyyee. Loolu jeex, taxul mu sotti, mu yokkaat at. Ba mu yokkaatee at boobu nag, ci la ni da koy def corps spécial, da koy rédiger def ko corps spécial. Nañ ko may ci at boobu mu rédiger ko def ko corps spécial. Kon ñun bu ñu toogee ba at bi jeex, dañoo yaakaaroon ni kon dinañu signer corps spécial, mais bu fekkee dañoo toog ba décembre muy jeex, kenn waxuñu te nduroowuñu sax ak gisuñu sax luy nduroo corps spécial, xam nga loolu tamit dalul.
Bul wax ne déggu gisoo leen kay, neel gis ngeen waaye seen xel da see Ndax le président Macky Sall li mu wax, peut-être bokk na ci ay avances yu nga xam ne jëm nañ seen i jafe-jafe.
Non, gisaguñu. Waaw, xam nga d'après ñun lu ñu ay gëstu, corps spécial pour tëg teg ko mooy ak yeneen corps yi ñoo boo seetee niñ koy tënkee daanaka ñoo yam. Mënoo ne da ngay jël ay ASP dugal leen corps spécial, bëgg leen a kii te lii nduroog maanaam bànqaas yi nga xam ne moom la ñu war a soxla pour liggéeyee ko corps googu mu taxaw. Gisaguñ ko mu tegu ci suñuy bët. Waaw, loolu moom mooy suñu problème.
Léegi yéen da ngeen doon xeex wala yëngal ngir ñu faj seeni saafara, waaye dafa mel ni résultat mucc sa nar see am, ndax gis nañ li am ca Kaolack, dóor lañ leen def bu ñu bëgg a dee. Fii aussi gis nañ ko fi. Yóbbu leen, dégg naa, ba ginnaaw àll Kaolack ba sànni leen fa. Loolu aussi ndax mën nga si delluwaat ak nan ngeen ko dundee?
Waaw, dund nañ nag lu metti, wax dëgg fa Yàlla. Man mii di wax ak yow ba tey sax yaram buy metti laa ci jëlee. Waaw, yaram buy metti laa ci jëlee vraiment.
Dañ la doon dóor yow tamit?
Dóoruñu ma, mais xam nga bu fekkee ni nitu yaram nga, nga bëgg di def yenn marche yi, dafay xaw a métti ci yow. Rawatina tëdd yi ñuy tëdd, sukk yi ñuy sukk, di koy def à tout moment, di ko répéter, loolu dalay
Ñoom ñoo leen doon pompeloo ci image bi wala yéen a jëloon seen initiative?
Non, parce que dañ leen bëggoon a wan ni ñun xeexuñu.
Pacifique ngeen doon.
Pacifique lañ doon def, ñun xeexuñu. Ñoom sax dañ leen koo wax, dañ ne leen: vous êtes nos frères d'armes, ñun ak yéen ñooy liggéey toujours, ñooy bokk métier bi di ko liggéey. Ñun duñu xeex ak yéen. Ñun bu ngeen ñu la sànnee ay lacrymogène, du tax ñu delloo leen ko, du tax tamit ñu yëkkati ay xeer di leen ko sànni.
Ndax yéen a doon ànd di comploter, di def seen i mbir.
Waaw, parce que ñoom dañ ordre rek la ñuy demee, moo tax ñoom ñu def li, mais ñun xam nañu xel ni au fond de neexu leen. Mais aussi tamit comme ordre la ñuy demee, mënuñu ñàkk ba ñu def ñoom it seen liggéey, ñu comprendre leen.
Mais lacrymogène, est-ce que c'est ordre la boog? Dañuy jot ordre sànni leen lacrymogène?
Parce que seen manifestation bi, c'était pas autorisé aussi.
Dañoo jot ordre parce que li tax ñu ne
Non, yéen laa wax, yéen seen manifestation bi nga doon def, c'était pas autorisé.
C'est xam nga wax Waaw, wax naa ni dès le début ni dañoo braver interdiction.
C'est normal mu def ko.
Kon ñun préparé woon nañu, xam ne am na dina am lu ñuy fekk ci terrain bi. Ñun ñëpp on était conscient de ça. Wax dëgg fa Yàlla, man mii di wax ak yéen, une semaine de cela bañ koy préparé, dama dénkaane samay njaboot. Man jàppoon naa jour manifestation dootuma ñibbiwaat sama kër. Dañ may
Waa, lii yëpp xanaa du volontaire kese? Xanaa nekk jëloo woon engagement da ngeen di volontaire?
Mais xam nga volontaire dafa am app. Dañoo jëloon engagement volontaire, mais c'était seulement pour 4 ans quand même. Mais doo téye doomu jàmbur di ko liggéeyloo ci ndawam ba mu dem ba nekk mag léegi. Li nga ko dig war ko koo def, nga naan ko tey suba, ginnaaw suba. Xam nga ba pare di ñu ci tegal naan ay volontaire rek ngeen, ku mën a toog toog, ku mënul toog dem. Mais loolu bu ñu ko waxoon ca njëlbeen, yaakaar nga nit ñi dinañ fi toog ba léegi? Duñ fi toog ba léegi. Mbir mi tamit aussi dafa war a tegu ci yoon.
Léegi Madame Traoré, maa ngi jégg lu baax, dama am ñetti laaj pour yow. Bi ci njëkk bi, lan mooy seen rôle réellement, yéen ASP yi?
Waaw, ASP yi moom suñu rôle maanaam mën nañ ne umpul fii daanaka kenn ci biir Sénégal, parce que d'après ba ñu paree formation, dañ ñoo détaché ci ay services utilisateurs, lu mel ni police, lu mel ni gendarmerie ak infrastructure yi, administration yeeg yépp. Ñun ñu ngi fépp partout au Sénégal. Même kii quartier sûr yi, ñun dañu faa détaché ay ASP ñuy liggéey. Ñoom Engagement bi ñu signé woon ak ñun.
Yaa ngi ñëwaat ci engagement bi de, madame Traoré.
Waaw,
Man seen
Seen rôle.
Waaw, moom laay la.
Donc wax nga fi ñu leen détaché, wax nga fi ñu leen yóbbu, wax na fi ñu leen Mais lan mooy seen liggéey?
Moom laa lay bëgg dama la bëgg a expliquer ne la engagement bi ñu signé woon, dañu ne ASP bu liggéeyee journée bi 19 heures lay yem, amul woon sax droit fanaan ak fi ñu ko mën na yóbbu.
Dëggantaan.
8 heures à 19 heures.
8 heures à 19 heures, loolu la ñu waxoon ci 50 000. Mais dem nañu ba finalement ASP yi ay 24 heures la ñuy liggéey, dañuy liggéey 24 heures, wàcc noppalu ko deux fois.
Léegi seen taxawaay lan la yéen?
2 jours. Léegi suñu taxawaay mooy bu fekkee ni police lañ la yóbbu wala gendarmerie, ñooñu ci seen ndigal ngay wéyee, assistant nga fay doon, wéy ci seen ndigal, ñoom lañ la sant, ñoom loolu nga leen di liggéey. Infrastructure yi ñu nekk tamit ak administration yi, lañ ñu fa sant tamit ca liggéey, loolu lañ fay liggéey. Ñi nekk quartier sûr yi aussi, ñoom dañ fa nekk comme ay gardien, ay gardien di garder quartier sûr yi nekk fa, ainsi de suite. Noonu la ñu partagé suñuy liggéey.
D'accord, boo gisee li tax may laaj bi, parce que dafa dem ba mbiri jaxasoo ci bopp askan wi. Xamatuñu lan ngeen, xamatuñu ndax ay policier ngeen, xamatuñu ndax ay gendarme ngeen, xamatuñu ndax ay ASP kese ngeen. Te 2013 mooy ci décret 1603 bi, su ma juumul, dafa préciser woon bu baax a baax li leen tax a jóg. Mooy dañuy détaché ñenn ñi ci caserne yi pour ñu jàppale gendarme yi, policiers yi. Ñenn ñi ñu détaché leen pour ñu dem jege askan wi, nekk ak ñun ci mbedd mi. Yenn ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy beneen pàcc bi, ñoom ñooy dem ci tali bi aussi jàppale waaye takk der yi. Mais ci askan wi boobu ak léegi, bu weesoo li nga xamante ne nii moom mooy préfecture yeeg mairie yeeg tali bi, ñun duñ leen gis suñu mbedd yu lëndëm yeeg suñu ruq yi nga xam ne ñu ngi ñu fay agressé, ngeen war faa mën a ñëw taxaw. Te proximité bi moo ci ëpp solo, ndax ci phrase président de la République bi accompagné woon décret boobu, dana woon ñaari objectif dong la mbir mi am: mooy kaaraange askan wi, yéen ngeen gën ñoo jege nu ñu police soree ak gendarmerie. Beneen bi mooy mu wàññi taux de chômage bi am ci jeunesse bi. Ñaari pàcc yooyu ñoo ko taxoon a jóg. Benn pàcc bi def na ko, defu ko, yéen a ngi doon liggéey, joxoon nañ leen seen àq ak joxuñu leen ko, mais gis nañ ne yéen a ngi doon liggéey benn pàcc bi. Mais beneen pàcc bi nga xam ne moom moo waraloon ngeen war ñoo gën a jege, boobu lañ gisul. Moo tax may laaj lan mooy seen taxawaay réellement.
Waaw, foofu xam nga ñun duñ ci ay fautif, ñoom ñoo lacc ci seeni liggéey, parce que ñun ba ñuy dugg loolu lañ ñu waxoon: da ngeen di jege askan bi. Bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen fa ngeen dëkk, ña fa nekk di def li du naka su dul noonu, yéen ak ñoom yéen a dëkk, di nga leen xam, di nga leen ràññee. Kañ ca mën a jege wax ak moom ba mu bàyyi, tant mieux. Koo ca jege wax ak moom te mu wóor na la ni kii buñ ko fi bàyyee day yàq société bi, nga collaborer ak ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal, ñu mën leen a jël teg leen ci yoon.
Justement, ci collaboration boobu laa bëggoon a desandi. Démb xam naa boo ñu seetaanoon dig ñu mere. Tey dig ma mere, man mii dig ma gën a mere.
Dëgg la.
Bi ma gisee image yi, dama ne ñaw. Li tax ma ne ñaw mooy yéen a daan lëkkaloog ñii di ñu toroxal, di ñu noot ñun. Suñuy jakarta di leen romb, ngeen ñuy dàq ñi, di ñu fel, di collaborer ak ñoom, di ñu jàpp ci lu ngeen tegul ci yoon, di jël suñu alal, di collaborer ak ñoom ci li nga xamante ni ba Sénégal des Sénégal ba léegi dañ koy ñaawlu, mooy ñàkk respect bi nga xamante ne nii way takk der yi dañ koo am ci askan wi. Yéen ngeen ñëw dolleeku si nag gën a pire, yéen ñi nga xam ne ay civil ngeen comme ñun, mais gën a pire, di ñu toroxal, di ñu yuuxu, di ñu gëdd, di këdd suñuy jakarta, di nangu suñuy xaalis, di ci collaborer ak ñoom. Ma ne nag ñi doon collaborer doon toroxal askan wi, tey Yàlla weer na leen, ñoom ñu ngay xeexoo seen biir, ñii di sànni lacrymogène ñeneen ñi. Est-ce que tamit du jot fépp fu waay mën a nekk, muy takk deroo muy ASP, mu xam ne mission première am mooy dimbali askan wi waaye du noot askan wi? Est-ce que du àq askan wee leen dal?
Non, ak askan wi daluñu, parce que man li may faral di wax ci samay wax, dëgg la, ñu nag policiers yi ñooy lëkkaloo, ñooy liggéey, mais benn ASP amul sañ-sañ di arrêté benn borom moto te fekk joxuñu ko ci ndigal. Te mënoo di liggéeyal nit ki mu nekk sa supérieur, jox la ndigal te sañoo koo jëfee. Du kenn, yéen ñi toog ci plateau bi, kenn sañu ko.
Kon li ngeen di def, police bi gendarme ñoo leen koy ndigal.
Ndigal la Parce que ndigal la, parce que bu gisoo doxoo ba dee gis ASP moom kase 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 monter circulation te policier newul ci wetam. Policier mi ngi ci wetam. Bu opération moto amee, ñoo naan la demal nga taxaw fële, nga jàppal moto, nga jàppal ñu moto yi, indi caabi bi. Léegi yow sañ nga ko bañ, sañoo ko bañ, liggéey la, dañ la ko sant, ndigal la, ordre la, da nga koy exécuter.
Non, jàppal moto bi indi caabi, ça ne veut pas dire ngay dàq.
Mais am na ñu abusé aussi.
Non, xam nga
Il faut accepter que y a des Si,
Non, y a des failles. Non, y a des failles, parce que lu foo gis rek am na ay failles. Mais xam nga dàqi nit, yow borom moto di daw, yow nga yor tànk nga ni da nga koy dàq, xam nga boo ne da nga koy jot, amaana doo ko jot.
Moo tax ñu koy këdd muy daal.
Man nag loolu ngay wax, peut-être xëy na yow da nga ko gis. Peut-être da nga ko gis, mais damay wax tamit te dëgg rek te Yàlla tax. Loolu ngay wax gisuma ko. Gis naa ni gaa dinañu jàpp ay moto, mais dàqi boroom moto këdd ko, man li ma jotoon a gis sax ci image bu ñu mësoon a wan, benn ASP bu doon kar benn moto, moto bi yàlli ko. Loolu man gis naa ko.
Image yoo xam ne ñun ñu lañ ko wan, mais pour ASP dàqi nit ci motoom, kadd ko pour mu daanu, wax dëgg fa Yàlla gisuma ko. Mais liggéey boo gis tamit aussi noonu la fay demee, dafa am foo xam ne faay dafay am, mënul ñàkk. Parce que damay faral di wax ni bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
D'accord.
Waaw, noonu la àddina tëree daal.
D'accord, c'est bon.
Alors ñu avancer, parce que coow li yëpp aussi seen direction bi leen jiite réagir nañu. Dégg nañ kilifa yi nee nañu déjà de un, amu leen droit def manifestation, de deux, portion bu ndaw, maanaam lu tuuti ci yéen kese ñoo nekk actuellement nii en mouvement d'humeur, mais également dafa am ñu nga xam te ne nii dañu nekk seen ginnaaw, politique dafa làqatu ci seen liggéey boobu noonu, ci seen xeex bi nii.
Non.
Ndax mën nga ñëw ci ñetti ponk yi ma wax?
Pour ñëw ci loolu, politique.
Avant politique bi, nga ñëw ci par exemple benn portion bu ndaw moom mooy nekk en mouvement actuellement.
Xam nga loolu tey jii moo indi sax li ñu nekkee tey, parce que ay doomu aadama doo leen yor nga jiite leen, ñu am naqar, bëgg koo jooy, bëgg laa jot, yow mi nga xam ne yaay seen njiit, nga tëjal leen buntu yëpp, nga tëjal leen buntu yëpp. En matière d'administration, topp nañ leen, bind nañu, déposé nañu pour ñu recevoir ñu, ñu bañ. Ci diggante nit xam moroomu nitam, ñu ko dimbali ñu DG recevoir ñu, mu promettre ñu, taxul mu am. Kon ñun la ñu waroon def, def nañ ko. Dem nañu ci kilifa diine yi, bind nañu ay mémorandum jox ko suñu ministre yi fi nekkoon, Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon ex ministre, fëb Alioune Badara Cissé, moom le président Macky Sall, Mayram Faye Sall, ñoom ñëpp bindoon nañ leen, moom ba ci DG bind nañ ko. Mais amuñu réponse. Moom tey jii kon bu ñu ne xeeb biñ ñi xeeb moo indi tey jii lii, parce que nit boo ko xeebee rek mu wane boppam. Léegi ñoom ci biir loolu bañ ko defee taxul mu sotti. Ba ñu nekkee door suñu 72 heures, dañu ne ah, dañuy coow rek, coowu benn fan lay doon, population bi déglu leen benn fan, wax ci mu jeex, après anyway la vie continue. Xam nga nit boo ko waxee loolu ba mu dem, day gis boppam, day fipp. Tey jii fii ñu yegsi ak ñoom, ñoom ñoo ñu fa poussé ñu yegsi fa, mais bëgguñu ko woon parce que ñoom seen ginnaaw ci seen taxawaay nee nañu ñun li lii fii ma li Macky Sall digle, ñoom amuñu, amatuñ ci xam-xam, mënatuñ ci dara. Macky Sall kese moo mën a signer décret bi, ñu dugal ko Assemblée nationale. Ñoom seen pa maanaam seen xam-xam weesu na foofu, jéggi na ko, mënatuñ ci dara. Ñu ne nag comme Macky Sall moom ci boppam moo ko mën te moom rek a ko mën a def, xëy na ñun bu ñu yëgloo président dinañu dégg. Bu ñu déggee mu xam ne ñun ay njabootam lañ, dañoo bokk ci réew mi, te ba mu soxlaa dañ koo wuy si, mu jàppale ñu, am yërmande ci ñun, defal ñu lañ bëgg. Loolu moo ñu poussé ñu def. Mais xeeb gi ñu xeeb indi na tey jii Waaw.
lii yëpp. Politique bi laxasuwu ci.
Non, dëgg rek moo neex Yàlla, Yàlla rek a tax ñuy wax, ku dee ak sa Non, FRAPP, waaw, FRAPP France dégage.
Ay FRAPP France dégage ngeen dem de. Waaw.
Duñu ay politiciens, ay activistes lañ. Te ba ñu demee toog waxtaan ak ñoom, dañ ñoo xamal ni leen ni ñu ne ma Diamako Traoré, ma ne leen waa ñun ak ñi ma fa toogaloon ñëpp, ñu ne seen mbir mi, xeex bi, bu leen ci dugal politique. Xeex mi seen xeexu bopp la, yéen a ko war a xeexal seen bopp, bu leen ci woo benn politicien. Politicien bu leen ci bëgg a ñëw fekk si di leen ci jàppale ngir après ngeen taxaw ko, bañ leen. Yàlla rek a tax ñuy wax.
Récupération kon amu ci.
Non, amu ci, Yàlla xam na ko, amu ci. Dañoo njëkkee foofu, mais de ñoom Amnesty woo nañ leen téléphone, ñoom Y'en a marre woo nañ leen téléphone, ñoom RADDHO, ñu ngi doon dox ci yooyu yëpp, parce que bu ñuy xeex te amuñu doole, dañuy wut doole. Mais du maanaam mbirum politique.
D'accord. Léegi ci seen ñaxtu yi, li ci gën a fës moo di 10 000 yi nga xam te ne nee ngeen moom ngeen di fayee ko. Waaye bu ñu sukkandikoo ci seen i kilifa ba tey, nee nañu am na ci yéen ñu nga xam te dañuy fayeeku lu ëpp 10 000, jàpp ci 70 000, 60 000, 50 000. Am na si aussi li nga xam te yéen a ngi koy bénéficier wu mu jëm ci wàllum paj mi, maanaam à 80 % dañu leen jël en charge, mais également transport bi c'est gratuit pour vous aussi. Li nga xam ne moom moo nekk ASP yi dañuy bénéficier wu ci ay formation ba tey ji am na lim bu bëree bëri yu nga xam te ne ni bàyyi nañu ASP dem ci beneen corps. Loolu yëpp nekk lu nga xam te ne ay avantages yu ngeen am la, ñoom ñoo ko fësal. Lan ngay tontu par rapport à cela aussi?
Waaw, léegi tamit balaa may dugg ci foofu, xam nga mi ngi doon wax ni portion bu ndaw la. Ñun dañ koy nangu, mën na nekk portion bu ndaw. Parce que agence bi moo tëddee politique, am ay quota politiciens yu ñu dugal ci biir, ñooñu duñu mës a ñëw ànd ak ñun. Ñu jël seen nitu bopp aussi tamit dugal leen ci agence bi, embauché leen, di leen fay ay plus de 300 000. Xam nga ñooñu duñu woote ñu ñëw, duñu wuy si, parce que boo amee salaire de 300 000, borom 10 000 buy xeex yow lijjanti woo ko, sa yoon nekku ci, c'est normal.
Am na ay kii
ba pare d'autant plus moo boo wootee ñëpp mënuñu laa wuy si. Man wax naa ko, nee naa ki nga xam ne mooy sang-sang yi te mu gën ñu, ba mu wootee sax ñëpp wuy si ñu ko, ay propre mbokkam ñoo ko njëkk a weddi. Mais ci dëgg bi mu nekk moo tax moo dem ba ñëpp mujj bi finalement ñëpp ñëw wuy si ko. Ñun xam nañ ni li ñuy wootee ci suñu dëgg la. Premier 72 heures bi Mën nañ ne woon à 80 % lañ ko am, mais suñu gee sortie bi, li ñu am xal yaakaaruñu woon sax am ko, parce que nit ñi conscient nañ ni li ñuy xeex intérêt général de tous les ASP la. Léegi bu ñu génnee foofu, mu ne am na ñuy am 60 000, am na ñuy am 70 000. Effectivement dëgg la, parce que ñi nga xam ne dañoo signé ay convention ak seen service utilisateur, am na ñu ciy tegal 10 000, am na ñu ciy tegal 20 000 francs. Loolu weddiwuñu ko, mais ba tey fi dëkk bi toll ak cherté vie bi, xam ngeen ni 70 000 sax boo ko yoree fajul say soxla, rawatina ngay père de famille wala mère de famille. Boo dee célibataire sax, am na lu la war sa biir kër.
Dëgg la.
Dégg nga, léegi bu loolu weesoo, 80 % en charge yi ñu wax ni dañ koo jël ci suñu mutuelle de santé, effectivement dëgg la, mais 80 % ci kuy fayee ko 70 000 maximum, jëlee woon ni boo ko fayee ko xaalis ba jeex na, fajul dara.
Ñun ñu ko amul nag?
Ñan ñoo ko amul?
Ñun ñi toog di wax ak yow ak Sénégalais lambda yi amuñ loolu.
Amuñu maanaam la?
Maanaam prise en charge boobu 80 %.
Non, parce que xam nga dañuy wax.
Ay, yéen bu yàggee seen salaire bi duun kat.
Ah, nan la duune?
Ah, damaa xam ne salaire boo xamante ne daanaka doo faju boo feebaree.
An kay, da ngay faju boo feebaree, moom laa lay wax.
Maanaam faj gee yomb laa wax.
De da ngeen di déglu.
Ñun ñii buñ ñu ko teggi loon bu baax.
Lan lañ leen
dina baax ñun de.
Paju gi 80 %.
Yow faj, da ngay bëgg a wax ni fii ngay liggéey jëluñu la prise en charge si sa.
Non, Sénégalais lambda yi ñu seetaan laa wax, ñi nga xam te ni ñoom amuñu ko foofu, moom laay wax.
Mais xam nga mbir mi mënut a bokk ak Sénégalais lambda yi. Ku ci nekk da ngay nekk sa ankay ankay, dañuy waxtaan. Ku ci ne da ngay xool sa position. Xam nga, bu fekkee ni yow si secteur formel bi nga nekk, yow yaay faj sa bopp. Mais ñun dañuy liggéeyal état, kon état daf ñu war a jël en charge. Dëgg rek moo neex yaa. Léegi jël en charge boobu, bu fekkee dañ ne 80 % lañ leen jël, li ci des yéen a koy defal seen bopp. Dañ leen di fay 70 000, mu leer na leen 70 000 yooyu boo ko fayee ko à la fin du mois juste du yegg ak yow sax 2 jours pour mu jeex. Léegi au cours du mois boo feebaree, il faut nga génnee 20 % ci sa poche. Boo ko amul, nan ngay def? Dafay métti coow. Moo tax ñu ne dafa métti, mutuelle de santé bi dafa métti ci ñun. 20 % yooyu boo ko amee, soo feebaree dañuy xool localité bi nga dëkk. Boo fa jógee da ngay ñëw ba cité Kër Góor gi pour jël lettre de garantie ci sa feebar. Nga jóge foofu ak sa lettre de garantie, nga dem ci delluwaat ci localité bi nga dëkk, parce que fañ ko fa ñuy signé ak ñoom partenariat te ñun te mu ne ca localité ba fa ngay faju jee. Nga dem faju ji foofu ba pare, ñu bindal lay ordonnance, nga delluwaat cité Kër Góor gi jëli ji bon, nga soog a ñëw jël say ordonnance. Boo demee it ba pharmacie, pharmacien bi ne la mutuelle bi jëlul lii en charge, jëlul lii en charge, jëlul lii en charge, lii la jël en charge. Te fekk ni yow bu fekkee la ñu ñàkk bañ a jël en charge moo ca nekk la amoon importance, war laa mën a faj. Boo ko yorul, sa santé suuxe na. Ñi nekk ci village yi sori seen localité yi mënuñu bénéficier wu ci mutuelle de santé bi, parce que boo bëggee jógee fii dem 84 kilomètres pour ci mutuelle de santé, dara àddina du la ko jaral. Noonu la fa demee. Kon affaire bi dafa sooxe ci benn côté.
D'accord.
Waaw.
Transport bi aussi.
Transport bi. Transport bi effectivement jox nañ ñu ay carte bus fii au niveau de Dakar.
Mu ngi neex.
Mais Dakar Dem Dikk yi, ñëpp xam nañ tasaaroo ñu ci région yi.
Transport pour ay auto particulier donc.
Non, carte Dakar Dem Dikk la. Te yéen ñëpp xam ngeen ne fii ñu toll ci réew mi, Dakar Dem Dikk jafe na jafe goo xam ne su dee da nga bëgg a xëy liggéey, yegg à temps, yegg à temps fi ngay liggéey jee, waat naa ko càlla da ngay tardé. Te ASP yi bañ leen sasee santé fa ñu bañ leen yóbboo fa ñu ne di liggéey ba tey, waxuma du ñu tardé de, ndax mënu cee ñàkk. Waaye ASP dañuy xëy heure di guddee wàcc.
Dëgg la.
Te bu ñu doon jël Dakar Dem Dikk, kon bés bu set ñu sanctionné ay ASP, ndax circulation bi dina xat, balaa ngay am car dina yàgg, de telle sorte que balaa ngay yegg sa lieu de travail day yàgg.
Bu xat bi day njëkk a sonne balaa ngay yegg.
Balaa nga ba pare sax, balaa ngay yegg nga tardé.
Waay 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 waay, yow ay si jàmm gënul nag, gënul nag ñiy fay ci biir bu xat bi ba pare.
Mais kaay nag ma wax Moom laa lay Mais da ngay déglu.
ba pare dañuy fay. fay ñu même bis bi bu xatee. Non, xaaral, xaaral, madame Traoré, Madame Traoré.
la majeure partie utilisé wu ko. Sëñ bi, déglu ma s'il vous plaît, li ma lay wax.
Vas-y, boo paree nga déglu.
Waaw.
Man maa ngi ci bis bi de.
Waaw, ASP li ci ëpp ci ñoom, bu ñu bëggee liggéey, bëgg a yegg fañ jëm, dañuy jël tata. Ci seen xaalis dañuy génnee transport dem jëli tata.
D'accord.
Carte bi mën nga ko yor presque mu nekk ci sa sac pendant une semaine wala 2 semaines doo ko utiliser. Transport bi yaa koy génne ci sa paas xaalisu bopp dem di ko kii. Kii bañuñu, maanaam nit du def ba pare ngay xarab. Dëgg rek lañ, parce que ñun ay gor lañ. Nangul nañ leen ni loolu la, mais buñ ko amélioré woon de telle sorte que sax boo duggoon ci tata tey jii te ñu leen ni tata yi ñooy dem fenn yëpp fépp, ñooy yóbbu nit ñi, amaana dina woon tane ci ñëpp. Mais ci Dakar Dem Dikk rek lañ ko concentré, te ñu nekk ci région yi bénéficié wu ñu ci. Parce que waaw, noonu la fa demee.
Madame Traoré, suñ la mayee oto bu lay yóbbu gratuitement, nga bañ a tardé. Te Dakar Dem Dikk yi xam nañ heure bi ñuy xëy. Yéen 8 heures ngeen war a nekk sur place, non?
Ça dépend, ça dépend. Ñi nekk ci administration yi ñooy 8 heures, mais ñi nekk ci quartier sûr yi, 7 heures du matin fa la leen war a fekk.
Ñi nekk ci maire yi, 9 heures wala 10 heures.
Non, ñi nekk ci maire yi, administration la, ñoom ñëpp 8 heures la.
8 heures moo leen fa war a fekk. Te Dakar Dem Dikk yi, su ma juumul, 5 heures 30 la ñuy commencé daw.
Dëgg la.
Ak biir Ndakaaru fii nii, 5 heures 30 ku ko yeew, normalement dugg ci bus, lu mu yéex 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 yéex, 7 heures dana la fekk sa bërëbu liggéeyukaay. Maintenant su fekkee yow da ngaa préféré nelaw ba 7 heures jot, nga jóg sanku ndànk, jël sa temps pour passe, loolu yow yaa ko bëgg. Waaye ki la jox gratuitement wàccoo na ak yow. Foofu laay waxee. Maintenant ngeen tanee ko nag ñi nga xamante ne dañuy fay ba pare buuxante ba pare teel a yeewu ngir liggéey. Est-ce que du ngeen dolli pas-pas bi ci teel a jóg bi?
Xam nga, bu fekkee tey jii ni nga ko waxee noonu, bu ñu ko analyser woon noonu tey, boo nelawoon ba 7 heures dem jëli tata ak embouteillage bi, du la tax nga yëg sa heure de fi ngay liggéey 8 heures. Ñu ngi sacrifié wu pour teel a yeewu, ñu ngi sacrifié wu pour dem fekk teel a yegg fi ñuy liggéey. Ñëpp xam nañu dëkk bi dafa enclavé wu parce que travaux yi dafa bari embouteillage. Kon sañoo du dugg 8 heures tëdd di nelaw ba 7 heures, kenn amul sañ-sañ boobu. Dañuy teel a yeewu à 5 heures du matin comme ñëpp, jug def li ñu war a def comme ñëpp, génn dem liggéey ji comme ñëpp.
D'accord. Léegi soxna si, yow dañ laa mës a dàq?
Waaw, dañ ma mës a dàq.
Pour lan noonu lañ la dàqee woon?
Cumul de fonction de lañ ma dàqee.
Faute grave lañ wax de, ñu ne moom lañ la dàqee woon.
Dégg naa, dégg naa.
Ñoom daanaka ay takk der lañ, cumul de fonction koñ faute grave la.
Déet, du faute grave, da ngeen di déglu. Xam nga, dañoo ne ci jamono joo xam ne Sénégal fii lañ ne. Depuis 2013 ba fii may wax ak yéen, 50 000 laay fayee ko. Ma nekk mère de famille, war a gérer samay njaboot, ñuy jàng, ma war leen a fayal ñuy jàng. Yu bëri ma ainsi de suite, ma di ko def. Est-ce que 10 000 yooyu su ma ko yaakaaree pour dem, est-ce que danaa dem?
Paas sax matu.
Du ma dem. Benn may jigéen nag, ma am jom, bañ a tàllal loxo ñaar, te yaakaaruma ci góor aussi pour dund. Ma ne lii su ma ko toogee di ko seetaan day metti ci man. Jour yi nga xam ne liggéey jiw ma, naa wuti ji leneen lu ma def. Bu ko defee, xam nga, metti na ci jigéen nga xëy dem liggéeyi wàcc, le lendemain bi nga waroon a tëdd noppalu ko ndax sa jour repos la, nga dem xëyaat dem de liggéey ji, te guddi ngay duggaat sa biir kër ngir gagner sa vie la. Loolu laa def. Te cumul de fonction bu ñu ko bëggee tere Sénégal, yaakaar naa ni ñëpp la ñuy dàq. Suñu président Macky Sall moo njëkkee cumul de fonction. Actuellement mu ngi le président de Macky Sall, mooy président de la République, mooy chef de parti, tey jii mooy président de l'Union des Africains. Suñu DG Birame Faye moom ci boppam mooy suñu directeur, te da doon xëccoo mairie Fatick ba, te tey jii Macky Sall am na lu mu ko dugal ci biir politique bi mu di ko def, ak ñeneen ak ñeneen ña ne ca agence ba di fa liggéey, la ca ëpp ci ñoom dañuy cumul de fonction. Moo tax bañ ma dàkkee dama ni leen.
Diouf Sarr, maire, ministre ak lanati.
Non.
Ak ñeneen boo moom kañ.
Non, ñi fa nekk di def cumul de fonction, bu ñu ko doon dindi ci Sénégal, man maa ci gën a néew la.
Léegi yow lan nga doon booleeg ASP bi, lan ban liggéey nga doon def?
Circulation de laa doon def.
D'accord.
Ci ñi nga xam ne mooy Ageroute ñi ñuy jël di leen fay ñuy liggéey.
Ñuy sol gilet yi.
Waaw, ñuy sol gilet yi di liggéey. Ah waaw, xam nga rek àddina moom boo ci nekkee noonu lay demee, dañ lay boole parce que xëy na yow la ngay fay gagné am na ku ko bëgg te amu ko.
Mais kon bu fekkee ne li nga wax nii lu am la, maanaam seeni kilifa dañoo tëj seeni buntu te yërëmuñ leen.
Yërëmuñ ñu.
Kon Birame Faye moom du la jëlaat?
Non, parce que xam nga lu tax ba loolu amee bañ ma dàkkee, dama ne leen man reyuma nit, sàccu ma, fenuma, damay daan doole ñàkk di jariñu def samay njaboot. Bu fekkee looloo tax ñoom ñu ma di may dàkk, mu ne ma naa man leen xàcc boo leen gis wërsëgu waaye la sama wërsëg bu jeexul ci biir ASP dama koy jëlaat. Gars yi ne ci parce que ku ñu dàkk da ngay suivre administration bi, bindal demande de grâce nga dugal, ma bind demande de grâce ma dugal. Mais ASP yi ñoom ci seen man dama ko doon nëbbu de, parce que taxawaay bi ma am ci biir ASP yi, xam naa ne su ma ko siwalee ñu koy yëg dana leen métti, te bu boobaa dinañ jóg. Mais ba ma ko nëbbee mu def 2 mois, def 3 mois, ba ñu dugg suñu quatrième mois, ñi ma nekkaloon ñu koy lijjanti ci suuf ñoo ni ma bàjjan man naa ñu ne ma mbir mi dootuñu ko nëbb, dañ koy génnee, dañ koy siwal, teg ko ci table bi. Bañ ko siwalee teg ko ci table bi, moins d'une semaine ñu daal di may kii yaa dugalaat ci biir kii bi, maanaam ci biir corps bi, parce que ASP yi ci boppam ñoo jóg demal seen bopp direction ne kii ngeen di dàkk amal nañu njëriñ goo xam ne wax dëgg fa Yàlla deful li tax ñu war koo mën a ne dañ koy raje génne ko ci corps gi définitivement. Looloo tax DG daa di may rengagé. Ba ma rengagé
Yow abandonné woon complètement ASP yi, dem Ageroute dafa liggéey ak yow?
Non, pas du tout. Man
Parce que ci xibaar yi ma jot, da nga abandonné woon complètement ASP.
Non, xam nga
buude fa léegi nekk ci sa Ageroute bi. Loolu aussi.
Dañuy wax lu leen neex rek. Xam nga Sénégal daf takkal nit moom moo yomb, takkal nit dafa yomb. Fi man dama nekkoon mairie di liggéey, mairie ba lañ ma détaché, moment boobu mairie laa nekkoon.
Bu Pikine.
Bu Pikine Nord, bu Amadou Diarra, fa laa nekkoon di liggéey.
Maire détaché ma proprement à ses propres intérêts, ma ciy liggéey man ak beneen ASP bu jigéen. Kooku pratiquement finalement mu vaqué.
Yow ci ASP yi doon noos nga bokkoon?
Déedéet mu.
Non, ASP yi nekk ci maire yeeg.
Non mais non.
Ñu détaché ñoo ñooy noos.
Yàlla seer na ne.
Ñoo ñooy gundaandaat.
Billaay, Yàlla rek a tax may wax. Liggéey naa fa mairie ba ni ma fa jógee. Aw ma fa prime, aw ma fa dara. Benn yoon la ñu maire mosoon na may benn ticket bu 15 000 pour. Non, dëgg la, dañuy waxtaan, xam nga, dëgg la, liggéeyal naa ko, mais liggéeyalu ma ko woon pour ma dem mu yokkalaat ma. Dafa xool sama niveau d'étude ak sama capacité, mu ne ma ci lii laa la soxlaa, ñëwal nga ne sama wet nga liggéeyal ma ci lii. Léegi comme loolu la, ASP ya fa nekk di monter ca biir mairie ba, dañuy liggéey une semaine, noppalu ci une semaine, du lundi au vendredi. Man maire ne ma da ngay liggéey chaque jour du lundi au vendredi. Liggéeyu Ageroute bi ñëw, ma xam ne bu ma toogee ak 50 000 yooyu amul changement, dafay metti. Ma dem ma waxtaan ak maire, ma ne ko Ageroute dafay jël ay nit te dama ci defoon dépôt. Léegi dama bëgg su fekkee mën na nekk, comme damay liggéey man chaque jour, aw ma repos, dama bëgg su ma liggéey ba 14 heures nga may ma ma wàcc, parce que 16 heures la ñuy wàcc. 14 heures ma dem defi ji 14 heures, ma dem defi ji 14 heures 21 heures. Noonu la demee. Mbir mi noonu la demee, demewul neneen nu dul noonu. Te ba ñu demee di ma traqué, maire bind na jox leen, wan na leen ni kii mi ngi may liggéeyal, du benn yoon, du ñaari yoon. Mais xam nga nit ki boo ko toppee bëgg koo dàq rek, da nga koy dàq.
Dëgg la.
Noonu la fa demee woon rek, du leneen tamit aussi tamit, te aw ma ci gàcc quand même daal.
D'accord, léegi yéen yéen pour tëj Pour tëj, léegi yéen, am na ay menaces yu nga xam te ni seen kilifa teg nañ, nar nañ koo teg seen i ndoglu, ndax nee nañu ñu ngi def seen i réunion, xaw ma conseil de discipline.
parce que buñ ko doon wax ci réseau yi di waxoon leneen day metti daal.
Buñ paree dina am ay sanctions yu nga xam te dañ ko teg si yéen. Maanaam lan moo nar a nekk seen ëllëg yéen, ak lan ngeen fan ba fan ngeen nar a dem ci xeex bi?
Waaw, ñun xamaguñu luy nekk suñu ëllëg. Ñun ñu ngi leen di déglu, ndax mbir bu yaakaar naa bu xeex amee, wut jàmm moo gën di ci sotti pétrole, parce que looy jël, maanaam lu ñu jaxal, fay ko moo gën nga koy sotti pétrole wala essence, da nga koy yokk. ASP yi déterminé wuñu. Tey jii ñi génnoon ñëpp di manifester, bu ñu leen repérer ñoom ñëpp, identifier leen ni dañuy teg ay sanctions ci ñun, dàq ñu agence ko la fay des.
Am na ñu jot a jàpp kay actuellement, dégg naa.
Waaw, ñi ñu jot a jàpp mooy ñi nekkoon Kolda. Ñoom dañ leen a jàpp ci jouru manifestation bi, ay 18 heures, 19 heures ñu bàyyi leen, mais dañ leen joxoon ay convocation ne nañu ñëw wuy si Xaaral, ñu ñëw ne nañu ñëw wuy si le lendemain.
Kaolack nag ñu yóbbuwoon tribunal ba.
Le lendemain bañ demee, ñu dóoral leen PV. Il était 83 ASP, ñu jàpp ci une trentaine, yóbbu leen kii nu mu tëdd déferment. Bañ demee taxaw ci kanamu procureur, procureur bàyyi leen ñu ñibbi, ne le 23 nañ jël soit taxaw ci kanamu yoon. Waa Kaolack yóbbuwuñu leen ci procureur. Dañ leen a jël yóbbu leen brigade. Ba pare téye leen fa quelque temps, jëlaat leen, yabaat leen ci oto yi, yóbbu leen ci àll Kaolack bi, sànni leen fa. Noonu lañ def. Waa Ziguinchor dañ fa am ñaari blessé, kenn ki il a perdu ses cinq droits. Comprendre nga? Ñoom bañ blessé yi ñu amoon ci biir manifestation yi, bañ demee yóbbu leen ci suñu mutuelle yi pour ñu jël leen en charge, dañoo bañ. Dañu ne instruction bi ci kaw la jógee, ni bépp ASP bu fi ñëw tey ni nañ ko jël en charge te doon def manifestation, duñ la jël. Est-ce que loolu rafet na te yoon la? Nit ku nekk en danger nga war koo assister, nga rejeté ko ne parce que dafa doon manifester. Ci dëkk bi ñu nekk, dëkk de droit, xam nga loolu rafetul. Ah, dañu liggéeyal suñu réew pendant 9 ans, bu dul dara war nañ leen mën a jël en charge.
Ngeen jàpp Ngeen ni ñi ngeen di liggéeyal jox nañ leen gëdd bi war?
Non, gëdd amu fi, parce que bu gëdd amoon yooyu noonu du am. Ba pare sanction yi ñuy wax ni dañ koy teg suñu kaw, ci kaw dox doxu ñax pour suñu àq ak suñu yelleef, ñoom ñu war a comprendre, ndax bu ñu féete woon tey jii ñun ci suñu place, dinañ xam ne ñun li ñuy xeex yelloo na. Parce que tey ci ñoom ñëpp ñuy wax tey ji dañuy teg ay sanction ci ñun, kenn amu ci salaire u 50 000.
50 000 de jar na xeex moom.
Dégg nga, xam nga, ba pare sanction yooyu ñuy wax, ñun ñu ngi waxtaan ak suñuy avocat. Waaw.
D'accord, am ngeen avocat kon?
Si, dañoo préparé woon lépp parce que xamoon nañ fa lañ jëm ak ñoom. Ñu ngi waxtaan ci ak suñuy avocat. Bés bu ñu demee ba teg daan ci suñuy kaw, ñoom dinañu jug xeex xeex bi, parce que boobaa yi fi loi lay doon ak droit, dinañ ñu xeexal.
Yow mi de xam naa bu ñu teg ay daan moom.
Mënuñoo liggéey 9 ans.
duñ la Romb yow moom, xam naa duñ la romb.
Man xoolal, fu ñu dem man la ñuy ciblé.
Daani moom yow la ñuy jiital.
Non, fu ñuy dem man la ñuy ciblé, mais xam nga mbooloo boo ci nekkee da cay am ku cay gën a fës. Yàlla mooy def loolu. Man dañ maa doy loo wóolu ma kaay nekk suñu porte parole. Man du ma gor, man maanaam du ma nekk gor ba pare joxe sama kàddu ba pare di ko wannaat. Dañ may tër rendi rek, mais du tax ma dellu ginnaaw. Li may tax a dellu ginnaaw mooy ña ma jiital ne ma bàjjan Diamako Traoré beddi nañ la, demal toog. Mais mënuñu ma jiital ba ma ne leen waaw ba tollu fii, may daw di rocceeku di des ginnaaw di leen bàyyi ñoom.
Yal na leen Yàlla may ndam ci xeex bi.
Amiin, amiin, amiin. Léegi li ma bëggoon a dolli rek mooy corps spécial bi nga xam ne Macky Sall dig nañu ko. Nañu ci jàppale te Yàlla rek tax. Ñun xeexuñu ngir dañoo réew. Xeexuñu tamit aussi ngir dañoo amul kilifa. Dañuy yëglu rek pour.
Pour Macky Sall moom mi nga xam ne moo war a jël suñu avenir en main, mu xam ne Waaw, doomu Sénégalam yi, doomu sénégalais mi, maanaam sàkku nañu ci moom ndimbal.
Da ngeen a xumbal rek quoi, da ngeen a
Corps bi ni mu ko waxee, mu signé ñu ko noonu. Bu ko defee ku ci nekk mun cee gis sa bopp, statut bi changé, bu ko defee ku ne mën a dundaat sa bopp. Loolu la ñuy xaar ci mbir mi. Woo nañ ci ñoom Amnesty, woo nañ ci ñoom RADDHO, woo nañ ci syndicaliste yépp ñu jug taxaw ci, ñaan ci kilifa diina yi, citoyenneté aussi tamit ñëpp ñu leen ci woo, kilifa diina yi ñëpp ñu taxaw ñaan ci, wax ci Macky Sall defal ñu li, te ñu wax ak aussi suñu direction, sanction yi ñu bëgg a jël teg ko ci kaw ASP yi nañ ko bàyyi.
Mais Ahmed, dama ko fàtte woon laaj ndax moom mën na utiliser liif ak yooyu noonu ngeen di yor, mën nga dooree ci kii circulation bi def ay mbir.
Non, doore moom duma ko def. Man moom dialogue social laa ëpp lu may def ak nit ñi. Waaw, man macha Allah, Yàlla moom man du loolu, parce que man boo ma fekkee papa laay wax, tonton, papa, tonton, papa, tonton, parce que nit ki da nga koy jox cër.
Moom kañ Yàlla baax na.
Waaw, nit da ngay joxe cër, boo joxee cër rek ñu delloo la cër bi.
Ko jërëjëf, ñu firdaawu ko de. Jërëjëf, jërëjëf madame Traoré, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci wuy si bi ak teewlu bi. Dañuy daal di ànd dem xooli ji li nga xam ne moom mooy anniversaire yi, ànd ceeg Aliou Ba, mu jox ñu anniversaire yi. Je pense que ne tey anniversaire yi moom bi ñuy mujjee moom moo ci ëpp solo. Kii nag moom mooy xaritu ki nga xamante ni moom mooy Dieynaba Anne bi nekk ci kër gi. Donc ñoom ñaar 20 ans ñuy ànd, mu nekk xaritoo goo xamante ne ni xaritoo gu mucc ayib la depuis lycée Kennedy ñuy ànd. Donc la cocotte, joyeux anniversaire. Codou Ndiaye la nag de son vrai nom, mais la cocotte, joyeux anniversaire. Yàlla na la Yàlla defal tawfiix, taysiir, najaax ak salaam. Borom xel bu, borom xol bu rafet bi, borom dëkkandoo bu neex a dëkkal bi, ki neex a xaritoo, nga xam ne dafa loyal ci àndandoo. Donc joyeux anniversaire, c'est de la part de Dieynaba Anne ak toute l'équipe de Bët Set ak waa Seneweb yëpp. Ñu ngi lay ñaanal sa at mii di yokk ci sa at yi. Yàlla na Yàlla def mu nekk xéewal dong dong dong, lépp loo dugg mu sotti, lépp loo ragal Yàlla boo ko gis. Bàyyi la ak suñu jigéen, suñu xarit Dieynaba Anne, seen ànd bi ngeen dem bay tuddante ay doom, di defalante ay teraanga, àndandoo Màkka, bokkandoo di mbuurandoo seeni njaboot ñuy sëy, wala ngeen di àndandoo di ñaani ay jabar. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, lépp lu ngeen dugg Yàlla sottal ko. Merci beaucoup Codou Ndiaye di it la cocotte. Lan la yow sa baaraam yi ngay lekk nii pour lan?
Man kay dama, je suis un peu triste Ahmed, parce que 50 000 si mère de famille wala père de famille, vraiment ni ñuy liggéeyloo war nañ xoolaat bu baax taxawaay bi bu baax a baax a baax.
Ñi xam sama yaay, bu fekkee ñu ngi seetaan, ak nuroog sama yaay. Sama yaay daa ñuul rek, ñuulul bu yow nga xees, mais ak ngeen nuroog. Taan aana mbeng moo tax sànq bi ma ñoon naan liif gi ma ne ko bu dóor sama yaay bu la bitee loxo weer ngay toog nii mbéj yi façon mooy biti loxo. Sama yaay bu la bitee loxo nii weer ngay toog sa nopp yi di wiir. Moo tax man sama nopp yi du dégg. Laay moo tax bi ma ñoon ne liif ma ne kii ku mu dóor liif dañ lay fir daaw. Heureusement ba du dóor nee na day dialogue.
Non, du ma dóor, damay dialogue.
Non, koo joor mu wàcc.
Waaw, loolu xam naa ko ci man moom. Non, dama ko xam parce que dëgg rek moo neex Yàlla.
Billaay.
Ñi ma maaseel jamono bàyyi nañ ma xel, muy góor ak jigéen.
Wax la ko wax.
Loolu Yàlla da koo def. Comprendre te man Yàlla dafa dogal ci man injustice dama ko mës a xeex ci sama àddina. Yàlla moo ma bindee noonu dana ci ba may jàng.
Non, ku la xool xam ne da ngaa ñàkk caaxaan.
Xoolal école primaire ba ma fay nekk, damay romb nit di xeex, xaw ma ko ci guddi, xaw ma ko ci bëccëg, ñu koy néewal doole.
Waaw.
Ma ñëw jël xeex bi moom ko ne la bàyyi sama rak, puus ko fële, jël xeex bi moom ko.
Koo puus mu dandu.
Moom laa la puus ka ñuy dóor fële, jël xeex bi jël jajee
Sëñ Touba. Non, sama yaay lay nuróol.
Loolu de nature dafa yaay dëgg ci man. De nature noonu laa mës a dundee. Nit du fóot, xaw ma lu ñuy wax saabu du fóot boppam. Du ma nekk fi di wax ne nii laa mel, nii laa mel. Waaye tey ji bu ñu defoon micro trottoir fi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, def ko ci samay mbokk, yaakaar naa seede gi ñuy am ci man dina bëri ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jiite. Buñ ko dee def ci ñoom du bari.
D'accord.
Baa duñ ma ëppalee bokk. Loolu moom macha Allah Yàlla da koo def.
Macha Allah.
En tout cas ñiy xeex yëpp moom seen xeex moo ëpp maanaam. Wax dëgg Yàlla.
Merci, merci, merci beaucoup. Après ngeen yërëm askan wi rek yéen it, Yàlla na seen lépp saafara.
Amiin, amiin.
Mais après ngeen am yërmande ci askan wi. Loolu moom wax ko sa gars yi, nañ dolli yërmande gi ci askan wi di dialogue
Lépp am na ci kaw la rek. Quand tu es frustré, loolu ngay dégager ci sa liggéey. Lépp ci kaw la. Bu nekkee da nga am njiit boo xamante ne comme ni faalewu la 50 000 francs boo feebaree yoonam new.
Léegi yow njiit yi bu ñu faalewul kenn, ñun faalantewuñu suñu biir, fu ñu jëm?
Non, pas que
Yow njiit bi day mel ni daa faale ñi ña da leen a ñàkk faale ñun.
Te aussi nag
ñun tamit
Te suñu biir moo tax ñu boole la ci fi nga doon
Non. Non, non, te aussi xam nga tey ñii seen i njiit ay politique moo leen teg foofu noonu, politique moo leen fa teg, mais du xam-xam wala sax ay diplôme. Am na ay, man am na ay ASP yu ma xam seen i diplôme Moo fuuf diplôme seen Ay doctorat la ñu yor, ñii ay master.
100 000 yoon, billaay. Licencié, ay master. Ñi ci terrain bi di leen liggéey di leen fa.
Waxtu wi moo ñu ko mayul, madame Traoré, mais man daal li ma leen di ñaan.
Mi ngi noonu.
Gis nga ki ñu jiite, suñu bëggee mu yërëm ñu, ñun dañuy yërëmante suñu biir ba pare booloo. Mais bu ñu gisee ñun ñu xaajaloo, daf ñuy gën a noot. Parce que comme li ñuy wax, diviser pour mieux régner lay doon. Ñun suñu xaajaloo mu gën ñoo noot. Xam ne yéen lu ñu leen sant pour ngeen toroxal ñu ngeen def ko. Moom tamit dafay gën a am poids ci ñun, ñàkk ñoo faale, parce que xam na ne yéen a ñuy baare suñu digganteeg moom. Mais bu ñu gisee ñuy yërëmante, di waxtaan suñu biir, muy toog journalu 20 heures di gis ne ASP bi demoon na benn manifestation Guédiawaye, waxtaan naa xale ya ba xale ya dal. Bu tëddee du nelaw. Ndax dana xam ne bu subaa ASP yi ak askan wi ak police askan wi ak gendarme ak askan wi lëkkaloo nañ def benn say. Lu ñu bëgg ci moom am ko. Mais bu ñuy nootante suñu biir, lu ñu bëgg duñ ko am. Te askanu Sénégal loolu dafay xaw a bari, ku ëpp doole sa morom daal di koy wat. Mooy feeñ seen biir, mooy feeñ suñu biir. Boo demoon ci yenn gendarme yi nekk ci tali bi, bu ñu la waxee seen chef ya nekk ca kaw lañ leen di teg te teguñu ko fenn tamit, nga yërëmaat leen. Moo tax il faut que ñun ñëpp ñu xam ne ay sénégalais lañ, surtout réew moo xam ne ay nit yu gëm ñoo fi ëpp. Benn animiste amu fi.
Déedéet.
Il faut ñuy jàppalante suñu biir. Wax dëgg Yàlla.
Am na solo lool.
Nañ dem ci anniversaire bi gën a mag ci bés weer wi, muy anniversaire u Magnon Aïdara. Damay bàyyi man mooy anniversaire tey de, damay bàyyi nga wax ci, waaw, wax ci balaa may ñëw ci.
Moom dama ko xaw a sonal.
Moom comme moom anniversaire moom waruma ko woon souhaiter joyeux anniversaire, ndax gis nga daf ma grillé ci plateau bi nii, xaw ma sonal.
Non, kon moom
Mais nag vraiment, macha Allah, je te dis joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire.
Merci
Longue vie, santé de fer comme ni ñu koy waxee, prospérité, bonheur, réussite totale sur tes projets.
Amiin, amiin.
Waaw, dund gu am njëriñ te barke, ci barke yonent bi lañ lay ñaanal. Dund fekkee njëriñu njaboot gi, dem ba naan Yàlla rappelle-moi, loolu la ñuy ñaan. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi defe ko ànd ak wér gu yaram ak mujj bu rafet aussi tamit. Macha Allah, xewal gu saawaan.
Allahumma amiin.
Waaw kay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bon, fi mu terminé laay tàmbalee rek, mu ne ci barke yonent bi, sëtu yonent la, baayu Nabi, donc chéri Oumy Diop, comme ni ma koy tàmm di waxee, nit koo xamante ni xol bu rafet la yor. Man ak moom kon safara ak caas, mais bu ñu paree dañu nduroo jikko, dañuy àndaat. C'est une personne vraiment exceptionnelle, une personne boo xamante ni booy wax si moom doo fi jógee, capable rek la ñuy jooy ci moom ak gaaw a tàng, mais bu ci pare pare na si. Nit ku humble, nit ku gentil, sama compagnon de dawal ba ñu nar a yóbbu tànku waa ji ñoo àndoon. Mais bon, nit koo xamante ni daal yow amal jàmm rek, ànd ak madame Aïdara ba Mouhamed di leen yóbbu Màkka ak i rakkam, ngeen am ci njaboot yu barkeel barkeel, lépp loo xam daal en grosso modo yaa ko xam sa biir xol, Yàlla na la ko Yàlla defaral bu baax a baax. Aïdara Karara, te nga wàññi capable, bàyyi invité yi ngay jàpp di leen di mëlëj mëlëjee.
Aïda, soxna, bul jooy nag, yow da ngaa gaaw a jooy. Wax.